Dalee nag jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, ci benn dëkk, kii di Ismaïla dëkk fi ak waajuram, ñoom ñaar ñu nekk fi, mais kii di yaayam am feebar bu yàgg boo xamante ne doon na ko sooxaale. Ismaïla ndéem mi ngi liggéey ci dëkk bi, mais suñu borom joxu ko xéewal gu tax mu mën a faj yaayam. Noonu la xëyee benn bis tàggu yaayam ngir rek dem dooni surga ca dëkk ba ca wàlla, su ko defee lu mu am indi ci dëkk bi bokkook yaayam. Yaayam am ñeewante lool, taxaw di ko séen muy dem, mu ñaanal ko ngir rek bu demee li mu bëgg mu am ko. Ismaïla naka la ñëw ci dëkk bi, ñu boole ko génn góor gu am xaalis loolu, yor ay tool yu bari, yor tamit ay jur ci dëkk bi. Ci noonu la Ismaïla ñëwee waxtaan ak moom, góor gi nangu koo jël, xamal ko ne ko nag da ngay liggéey 3 weer ba fi ma téye ko, su 3 weer yi jàllee ci boobu laa lay commencé di fay. Ismaïla ndéem bëgg na liggéey, bëgg na génne yaayam ci li muy dund, nangu def li ni mel. Ci noonu la commencé di liggéey, dawal ba 3 weer yi mat, góor gi woolu ko, xamal ko ne ko: Ismaïla, ndéem sa 3 weer mat na, te yow gis naa ne nit ku baax nga, dama bëgg may la sama doom joo xamante ne du dégg, du gis, du wax, du dox, ndax dama am yaakaar ci yow te gis naa ne bu ma la ko mayee dinga ma ko téel bu baax. Ismaïla am mbetteel loolu, mu doon lu yéeme, lu doy waar. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire gi ba mu jeex tàkk, xam fan lay mujj, lu waral góor gi def li ni mel, te Ismaïla tamit ndax dina nangoom déet. Te bu leen fàtte abonné ci seen bi, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Ismaïla ci dëkk bii la dëkk, fii la juddoo, yaroo fii ba toll ni mu toll. Moom mii di Ismaïla doon góor gu jàmbaar, góor goo xamante ne liggéey rek la xam. Mi ngi dëkk ak kii di yaayam ci benn kër. Yaayam nag mi ngi tëdd feebar bu yàgg loolu. Kii di Ismaïla lu mu mën mi ngi koy def ngir mën a am xaalis goo xamante ne dina ko mën a fajee yaayam, mais boobu ba léegi suñu borom dogalul mu am loo xamante ne dina ci mën a dimbali yaayam ji nga xamante ne mi ngi sooxaale feebar gu yàgg loolu. Saa su ne mi ngi xëy di dem ci tool yi, mais nag amul moyen gu tax ñu mën a wax ngir mën a bay lu am solo loo xamante ne dañ ci suqaliku. Ci noonu la toogee ak yaayam ne ko: yaay, li ngay dund de metti na loolu. Man mi di sa taaw, man maa la waroon taxaw, man maa la waroon génn ci lii ngay dund nii. Am naa lu ma metti loolu, mais nag Yàlla baax na, nañ jël lépp wekk ko ci loxoy suñu borom. Man nag daa amoon lu ma gisoon te gis naa ne yaay, boo ma ci ñaanalee rek war naa ko mën a def. Comme nawet gi ñëw na te tool yi mën ma cee am li ma bëgg, dama bëgg nga ñaanal ma ma dem ca dëkk ba ca wàll, su ko defee ma dooni fa surga, lu ma am indi ko ci dëkk bi ñu bokk ko. Yaay ji am na mbetteel loolu ci kii di Ismaïla, ndax xalaatul woon ne doomam looloon ci xelam dem ngir rek liggéey indi ñu mën koo faj ci lii muy dund jamono ji. Yaay ji am na ñeewante ci doomam, xamal na ko ne ko: Ismaïla, te ngaa toog ci dëkk bi liggéey, loo am ñu bokk ko moo ma gënal ma yeewu di la gis sama wet, moo ma gënal nga dem ci dëkk boo xamante ne xaw ma ndax yaa ngi ci jàmmam déet. Ismaïla xamal ko ne ko: yaay, man lu ma fa yóbbu mooy daan sama doole, lu ma am indi ko ci dëkk bi ñu bokk ko. Yaay ji xamul lan la war a wax. Ci noonu la d'accord ngir rek Ismaïla mën a tegu ca yoon ba. Ci noonu la ki Ismaïla jëlee saagam taxaw, yaayam ñaanal ko mu tegu ca yoon ba jëm ca dëkk ba ca wàll ngir mën a dem daani dooreem, lu ma am indi ci dëkk bi jox ko yaayam. Ismaïla ngi dox di dem fu sori lool. Moom mii lu mu jëlee oto sax amu ko, day fas yéene dox ay kilomètres yu sori lool ngir mën a yegg ca dëkk ba mu jëm. Lépp loo xamante ne liggéey la te góor dina ko def, moom pare na ngir mën koo def. Ci noonu la yegsee ci biir dëkk gi, fekk genn góor gu toog, mu ñëw ne ko: salaamaaleykum. Góor gi fay ko, mu ne ko: papa, maa ngi lay nuyu baax, di la laaj sa jàmm yaram, di laaj waa dëkk bi mbaa ñëpp a ngi ci jàmm. Man de maa nga bàyyi ko ca dëkk ba ca wàll, ñëwoon ci dëkk bi ngir rek doon fi surga. Bañu ma nag benn liggéey, lépp loo xam ne lew na pare naa ngir def ko rek ngir mën a am lu ma suqalikoo. Ci noonu la ko góor gi xamalee ne ko: sama doom, def nga lu baax. Góor dafa war a tuur ñaqam ngir mën a faj ay soxlaam, waane du tàllal loxoom ngir ñu mën koo dimbali. Am naa mbégte kontaante ci yow. Kaay ma yebal la ci génn góor goo xamante ne mi ngi ci dëkk bi, moom de mooy jël ay nit ñuy liggéey ci toolam, di ko bayal, di ko sàmmal ay juróom, te xam naa ne boo demee ci moom dina la jël ndax soxla na ay liggéeykat. Ci noonu la ko yebalee ci kii di góor gi Baaba Alaaji. Noonu la kii di Ismaïla continuer yoonam jëm ca toolu kii di Baaba Alaaji. Ci noonu la ñëwee ci toolam, fekk ko mu toog, doon góor gu màgget loolu, yor bantam. Ci noonu la kii di Ismaïla nuyu ko, jàmmasanteeg moom, commencé nag di waxtaan ak moom ci lu ko tax a jóg. Ci noonu la ko xamale ne ko: góor gi, ma ne dama ñëwoon ngir wut ci liggéey, bañu ma nag benn liggéey, lépp loo xamante ne rek bu ma ko defee dinaa ci mën a am loo xamante ne dinaa ko fajee samay soxla, pare naa ngir mën koo def. Góor gi xamal ko ne ko: liggéey nga bëgg am na fii ba doy sëkk, fii say moroom rek a fi nekk te ñoom ñëpp ay liggéey. Mais nag maa ngi lay xamal lenn, liggéey gii ma lay jox nag nekkul ne dama lay fay sag weer, da ngay liggéey 3 weer ba mu mat sëkk. Su 3 weer yi matee nag ma doog laa commencé fay par weer. Mënumaa xëy rek jox la sama liggéey goo xamante ne xamuma la, maa ngi lay door a gis.
Di la fay par weer, loolu mënta nekk. Kii di Ismaïla am na mbetteel lool, ndax xalaatul woon ne nii lay demee. Yaakaaroon ne bu liggéeyee ba weer bi dee, dañ ko jox xaalisam, mën koo yónnee yaayam, mën cee faj ay soxlaam. Am na lu ko bett loolu. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Góor gi, man de nangu naa li nga wax, mais daa am loo xamante ne moo nekk ci biir, moo tax ma jaaxle ci lii nga ma wax. Man de dama bàyyi sama yaay ca dëkk ba, te ci man rek la yaakaar. Lii may liggéey fii moom laa ci fas yéene yónnee ngir mu mën cee dund. Bu ma toogee 3 weer yónneewu ma ko, dina metti loolu ci moom, te amul fenn fu mu yaakaar ngir mën cee dund." Góor gi xamal ko ne ko: "Dégg naa bu baax li nga wax, te am naa mbégte kontaante nga xalaatee say waajur. Doomu aadama lépp lu mu am da cee war a dimbali moroomu doomu aadama, rawatina ñii di say waajur nga xamante ne ci yow rek lañu yaakaar. Waroo lekk di leen ba, waroo am di leen seetaan. Lii nga def nag kontaan naa ci baax, mais nag leen rek laa la mënal. Saay bu weer deewee dinaa la jox loo xamante ne di nga ko yónnee say wayjur, mais du tax ma fay la li ma la war a fay. Dama lay ñamal rek nga mën ko yónnee say wayjur. Bu dee lekk ak naan nag, lépp am na fi, dinaa la ko jox ba mu mat sëkk." Ci noonu la kii di Ismaïla d'accord ngir rek continuer liggéey bi, ndax moom yaayam rek moo tax muy liggéey. Kon nag góor gi pare na ngir mën koo jox li mu yónnee yaayam, dina continuer liggéey bi ba mat sëkk. Ci noonu la commencé nag di liggéey ci tool yi, doon ko jàmbaar loolu, caaxaan xamu ko. Moom liggéey gi da koy def ni mu waree. Saay bu ko séqeek ay moroomam, kenn du ko ci raw. Dina ko liggéey ba mu mat sëkk, du ci xaar kenn, tappale xamu ko. Moo tax saa su ne coono rek lay daj ci liggéey bi, ndax bu ñëpp seqee liggéey bi, ku nekk di jëf sa yëfi tappale, moom da ciy def li ci war. Ba moom mi mooy liggéey lu ëpp ci liggéey yi, ndax caaxaan gi mu ci boolewul, fullaak fayda gi muy doxee. Kii di Ismaïla saa su ne fajar lay jug ngir rek mën a def liggéeyam, kenn du ñëwagum ci tool yi. Ci noonu lay ñëwee jël lekk yi di ko jox jur gi. Moom mi di Ismaïla, lii muy def kenn defu ko fi, moom rek moo ko fi def. Bu ñëpp dina fekk na ko mu jug commencé liggéey bi, doon ko jàmbaar loolu. Ci noonu Ismaïla bu ndékki jotee, bu teewee lii di boolu laa xam ngir fas yéene ci xewlu, xelam gi yépp day dem ca yaayam, mu di ko xalaat, di am ñeewante ci moom, di am yërmaane ci moom, di xalaat yaayam wéetaay gi muy dund jamono jii, am lu ko metti loolu, ndax bu sañoon yaayam nekk ci wetam. Ci noonu lañ dawalee benn weer, góor gi woolu ko ngir rek mën koo sant, gërëm ko, ndax gis na ne Ismaïla mi taxawaayam ci liggéey bi am na solo loolu. Depuis bi mu ñëwee ci tool bi ak léegi, liggéey bi daa gën a jëm kanam, ndax gis na ne kii di Ismaïla amul caaxaan. Saa bu seqeek liggéey bi ay moroomam, kenn du ko ci ëppale dara. Ci looloo tax mu di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaax ngir rek mën a continuer ci doxalin gii. Benn bis ñii di liggéeykat yi nekk ci tool bi, am ku ci tudd Moussa taxaw ak keneen kii di Samba. Ñoom ñaar ñi ngi waxtaan naan fii daa bëri ay jur, dañ cee war a sàcc, su ko defee ñoom ñu mën cee faj seeni soxla. Noonu lañ taxawee di ci waxtaan ba nas seen plan ngir rek mën ko wax kii di Ismaïla, bu guddi jotee ñu mën a jël la ñuy jël ci tool bi, ndax góor gi li mu yor ci jur bari na lool, te ñoom ñi jàpp nañ ne góor gi lim leen di fay matu leen dara. Kon nag dañuy jël ci jur gi mën cee faj seen soxla. Naka lañ bàyyi ba ngoon, ñu ñëw ngir rek mën koo wax kii di Ismaïla, ngir bu guddee ñu mën a def li ni mel, kenn bañ leen a yëg. Naka lañ ko wax Ismaïla ba daaneel rek, kii di Ismaïla bañ ba tëdd ca naaj ba, xamal leen ne: "Man sàcc indiwuma fi, damaa ñëw ngir mën a daan sama doole, lu ma am yóbbul sama wayjur, te bëgg naa lépp lu ma am fii ma am ko ci sama ñaq, mais alalu sàcc duma ko jël di ko jox samay wayjur ñu koy dundee, xalaatuma ko sax." Daa di bañ ci lii ñu koy wax. Ñii tamit am lu leen metti lool, ni leen Ismaïla rejeté metti na leen loolu seen biir xol. Ñu bàyyi ba suba, ñu xëy ñëw ci góor gi ngir rek boole kook Ismaïla. Ci noonu la kii di Moussa ñëwee ci góor gi, xamal ko ne ko: "Sa employé bu bees bii di Ismaïla, bu yeboo nga bàyyi ko xel bu baax, sa jur gi la bëgg a sàcc, loolu rek mooy pexeem. Dégg naa ko muy am ku muy waxal ba ñoom ñaar ñuy nas ay pexe. Dee ko bàyyi xel, bis dina jot dina sàcc sa jur gi ba mu jeex tàkk." Kii di góor gi dégg na lii ko Moussa di wax, xam na bu baax kii di Ismaïla, ndeem yàgguñu, mais xam na lu mu sañ ak lu mu sañun. Ci noonu la koy dégloo, mu wax ba daaneel, mu ne ko: "Baax na, dinaa ci bàyyi xel, dinaa jël samay matukaay yu mat sëkk." Ci noonu kii di Moussa continuer di wëyal liggéeyam ci dëkk bii ni mu koy defee saa su ne, di def lépp ba mu mat sëkk, du ci xaar kenn, dina ko def nii ko góor gi bëggee. Lii góor gi di xaar ci moom noonu la koy defee, ndax moom mi loolu rek a ko indi ci dëkk bi. Kon nag du ci am dara lu mu ciy tàppale. Kii di Moussa ak Samba ñoom bàyyeeguñ, ndeem dem nañ ca góor ba jaxase kii di Ismaïla, mais ñoom ñii jàpp nañ bis ngir rek mën a sàcc jur gi. Su Su ko defee ñu jiiñ ko kii di Ismaïla. Ci noonu la ñuy xalaatee ban bis la ñuy def li ni mel. Benn ngoon kii di góor gi woolu kii di Ismaïla ne ko: Ismaïla, dama bëgg tey nga ñëw ñu dem ma seeti sa wéyjur, ndax yow mii kat yàgg nga fi lool te xaw ma kan mooy sa wéyjur, te gis naa sa taxawaay gu am solo ci dëkk bi. Bëgg naa xam kan mooy say wéyjur ndax ma fasanteeg ñoom ay kóllëre, ndax yow nit ku baax nga, yar nañ la yar gu baax. Demal nga indi mbaam bi. Ci noonu la kii di Ismaïla demee jël saretu mbaam bi di ko wommat ngir mën koo indi ci góor gi ñu mën a tegu ci yoon bi. Naka la ñëw ñu yéeg ci saretu mbaam bi jëm ca dëkk Ismaïla, su ko defee mu mën a gisanteeg ay waajuram, mën a saafantikoo ak ñoom, ñu mën a xamante bu baax. Naka la kii di Ismaïla yegg si si dëkk bi, dugg seen kër, kii di yaayam gis ko daw kott ko, am mbégte kontaante, doomam ji nga xamante ne moom rek la am ci dëkk bi. Mu demoon ay weer mu gëj koo gis, tey mu ñëwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Loolu tax mu am mbégte kontaante. Kii di Baaba Alaaji mi ngi taxaw di leen seen, moom it am ci mbégte kontaante. Gis na yaay ak doom ni ñu bëggantee lool, looloo sedd xolam. Ci noonu lañ toogee di waxtaan. Baaba Alaaji ndeem ñëwul toog ci jataay bi, mais mi ngi leen seen. Gis na yaay ak doom dañoo namante woon, ñoom ñaar ñi ngi làng di waxtaan. Ismaïla, kii di yaayam mooy complice am, lépp lu mu xam yaayam la ko daan wax, yaayam tamit lépp lu mu am moom la ko doon wax. Mësta am xarit, mësta am àndoo, doomam ji rek la jàpp def ko xaritu boppam. Moo taxoon dem gi mu demoon wéetaloon na ko loolu. Tey jii nag ñëwaat na, mu gis ko di waxtaan ak moom, lépp loo xamante ne dencoon na ko tey jii mi ngi koy wax doomam, am ci mbégte kontaan. Kii di Baaba Alaaji waxtaan naa kii di yaay Ismaïla, ñoom ñaar waxtaan nañ gu sori loolu ba mu xamal ko doomam jikko ju baax ji mu yor. Loolu tax mu déplacé wu dëkk ga mu nekk ñëw rek seet ko, nem moom mi amul jot, mais nag Ismaïla jaral na ko. Kii di Ismaïla ak kii di Baaba Alaaji naka lañuy tourné waat ngir mën a dellu ca dëkk ba. Ci noonu lañ dajee kii di Moussa ak Samba, ñu jiital lii di jur yi sàcc ko ba fas yéene dem rek. Kii di Baaba Alaaji am mbetteel ci ñoom. Ñoom ñii ñoo taxawoon naan ko Ismaïla daa bëgg a sàcc sa jur gi. Tey jii suñu borom weer na leen, ndax bi muy tourné la leen fekk ñu jiital lii di xar yeeg béy yi. Mu doon lu yéeme, lu doy waar. Ci noonu la wàccee saretu mbaam bi ak Ismaïla taxaw ak ñoom di leen xas, di leen wax wax ju bon, di leen xamal ne yéen ñi yéenay sàcc yu bon yi. Ismaïla mii ngeen doon jiiñ sàcc, tey jii suñu borom weer na leen weer gu bon. Tey jii nag am ngeen gàcce te bëggatuma leen gis sama biir tool, dàq naa leen bis ni ki tey. Lépp lu la waay di def, lépp lu la waay di wax, lépp lu waay di jëf di jëmale ci yow, bàyyi kook Yàlla suñu borom. Jàppal ba set nga julli ñaari raaka, diis ko suñu borom, lépp suñu borom dina ko leeral ba mu leer nañ. Nañ jëlaat suñu bopp wekk ko ci Yàlla suñu borom, ndax moom rek a fi nekk. Képp ku lay tëkku ngay tiit, xamagoo kan mooy suñu borom. Bu ragal ku la tëkku, yow na nga fexe ba da nga nekk ci yoonu suñu borom, na nga fexe ba bul tooñ, bul wax lu bon, jëlal lépp wekk ko ci Yàlla suñu borom. Naka lañ xëy suba, kii di Baaba Alaaji taxaw ak ñii di sàcc yi ngir rek mën leen wax ay baat. Ci noonu la leen xamalee nag: yéen ñi yàgg ci dëkk bi ak man, yéen ñiy def ak man ay at ñu yàgg liggéey, tey yéen a may jëf-jëf ci bon ji. Man li ma ci gën a metti mooy doomu jàmbur bi ngeen naroon saraxe, doomu jàmbur bi ngeen jëloon ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram ngir rek ma dàq ko. Lan moo waraloon li ni mel? Bu ngeen jëf seen jëf ju bon te ngeen ko yemale seen biir te bañ cee dugal keneen. Tey jii bu ngeen rawoon ci sàcc gi ngeen naroon def, léegi nag ma xëy jiiñ ko doomu jàmbur bu yóbbu ko ci yoon tëj ko, mu doon lu doy waar. Ngeen tooñ seen bopp, tooñ doomu jàmbur. Ci noonu leen dàqee ñoom ñi ñu génn tool bi. Kii di Ismaïla continuer moom di liggéey ci tool bi na mu daan liggéeyee. Kii di Baaba Alaaji mi ngi taxaw di ko seen, amati mbégte kontaante ci moom, ndax saa su ne ni mu koy defee da ciy bég loolu. Rëccuwul li tax moom mu jël ko ci dëkk bi, rëccuwul tamit lu taxoon mu ànd ak moom dem seeti ay waajuram. Saa su ne day am kontaante ci moom. Ci noonu benn guddi la Baaba Alaaji toog ci néegam, woolu kii di Ismaïla ngir rek mu ñëw fekk ko ci biir néegam. Ci noonu la Ismaïla duggee, daal di fëgg ba mu ne ko entrée, mu dugg di dox jëm ca moom. Kii di Baaba Alaaji moo ëpp alal ci dëkk bi, ñëpp ko ñee ci dëkk bi ndax alal gi maam, ndax moom ci mbay ak sàmm rek lay dundee, moo tax alal gi moom ci dëkk bi kenn amu ko. Ci noonu la Ismaïla ñëwee ci néeg bi, mu ne ko toogal. Ismaïla daal di toog jàkkaarloo ak moom, mu fas yéene waxtaan ak moom. Ci noonu la ne ko: Ismaïla, bu ma la wooyee sama néeg bi de xanaa jaaxle nga lool. Néeg bii de képp koo xamante ne aw ma ci yow yaakaar duma la dugal sama biir néeg bi. Ndew mi nag dama laa fonk, dama laa wóolu, dama laa yaakaar, moo tax ma xëcc la ba sama biir néeg di waxtaan ak yow. Lii nag ma bëgg a waxtaan ak yow, dama bëgg mu yem suñu diggante. Yaakaar gi ma am ci yow moo tax nag ma fas yéene la ko wax. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Ismaïla, man de dama am doom joo xamante ne du dégg, du wax, du gis, du dox, te yow rek laa ci am yaakaar. Jigéen la te dama bëgg may la ko mu doon sa soxna. Yow mii yaakaar gi ma am ci yow moo tax ma jëf li ni mel, te bu doon sama sago nga nangul ma lii ma lay wax.
Ndeem dama la waxoon ne 3 weer bu jotee dinaa la commencé di fay, dañ koy dàqaat 2 weer, dinaa continuer di la jox ngay yónnee sa wéyjur. Te tamit lii ma la wax dama bëgg nga dollil ma ko ci. Yaakaar gi ma am ci yow rek tax ma wax la ko nag. Fekkee nii ma la ko waxee fas yéene nga koo defee noonu, dina am mbégte kontaante ci yow. Ci noonu Ismaïla am lu ko bett loolu, ndax góor gi da koo xamaloon ne ko 3 mois bu jotee dinaa la commencé fay. 3 mois yi jot mu yokkaat ci yeneen 2 weer, teg ci bëgg koo may doomam joo xamante ne du dégg, du gis, du wax. Moom loolu metti na ko lool, ndax moom mii kat bi muy ñëw ci dëkk bi daa bëggoon liggéey dem yóbbul waajuram, mais am soxna taxu ko woon a ñëw ci dëkk bi. Mais nag am na ñeewante ci góor gi, ndax gis na góor gi nit ku baax la, nit koo xamante ne defal na ko lu nekk, ànd na ak moom ba ci waajuram, te loolu doon na lu rëy ci moom. Moo tax amul benn pexe ci lii mu koy wax, d'accord na ngir rek fas yéene takk doom ji ko góor gi wax. Góor gi tamit am mbégte kontaante, xamal ko ne ko lii rek laa doon xaar ci yow, xamoon naa ne bu ma la ko waxee dinga ma ko defal nii ma la ko waxee, ndax yaakaar gi ma am ci yow xam naa ne dooma bett, ndax nit ku baax nga. Looloo taxoon ma ànd ak yow dem ba gis say wayjur, gis niñ la yaree, gis ne wayjur ju baax nga am, moo tax ma sañ toog ak yow wax la li ni mel. Bis dina jot nañ takk sëy bi. Ci noonu ndem Ismaïla wax nañ ko nouvelle gu ko bett, mais teewul changé wul dara ci comportement am, changé wul dara ci dundam. Fas yéene naa continuer di liggéey na mu daan liggéeyee ci dëkk bi. Jàpp na ne góor gi yaakaar gi mu am ci moom ba wax ko li mu koy wax, daa bëgg ndimbal, kon nag moom mi dina ko dimbali ba lépp loo xamante ne bëgg na ko mu defee ko nii mu ko waxee. Góor gi mi ngi taxaw di seen ko muy liggéey, moom it mu amaat mbetteel ci biiram. Xalaat na ne lii mu wax Ismaïla xalaatu ci dara, nangul ko ko nii mu ko waxee, bett na ko lool. Gënati naa am kontante ci moom, gënati naa yéemu ci jëmm jii di Ismaïla. Saa su ne Ismaïla da koy gën a bett ci ay jëfam, moo tax mu am mbégte kontante. Rëccuwul li mu ko xamee, rëccuwul li tax mu indi ko ci biir toolam. Ci noonu lañ xëyee bis, góor gi woolu ko ne ko nag kaay Ismaïla, ma wan la sa soxna gi ma la bëgg a may. Bis jot na nag, war nga koo xam, ndeem d'accord nga ngir rek takk ko ci dëkk bi. Danga ko war a gis laata ma la koy may. Daal di toog ak moom di ko xamal ko nag kii ma lay bëgg a may, bu yeboo nga téye ko sa 15 loxo, ndax dama ko bëgg sama biir xol bi, bu ko laal sama xol ngay laal, moom rek laa am comme doom. Moo tax ma romb ñëpp ñëw ba ci yow fas yéene la koo may. Dama bëgg nga di ma ko xoolee, ndax cofeel gi ma am ci moom ëpp na ma doole, moom rek laa bëgg. Ci noonu la woolee doomam ngir rek mu fas yéene ñëw ci jataay bi, bokk ci waxtaan bi. Naka la kii di Saarata dugg si, doon jigéen ju jekk ju taaru, bu ko gis sopp ko, képp koo xamante ne góor nga rek bëgg nga am soxna si ni mel. Ndakate mbokk yi, góor gi doomam ji muy wax mooy kii di Saarata, doon jigéen ju jekk lool. Lii mu doon wax ci moom yépp, boo ko déggee da ngay jàpp ne noonu la demee, fekk ne góor gi dafa doon cax kii di Ismaïla, te Ismaïla suñu borom dimbali ko. Noonu Ismaïla am mbetteel lool, ndax góor gi waxu ko woon li ni mel. Ki ma ko waxoon dane ko du dégg, du gis, du wax, te daa am laago ci tànk yi. Ismaïla jaaxle lool. Noonu góor gi xamal ko ne ko Ismaïla, mbaadu di nga ne man de ab fenkat la, xaaral ma leeralal la loo xamut woon. Kii di sama doom ji, wax naa le na du dégg, du gis, du wax, te daa am ab laago ci tànk yi. Yar naa ko yar gu sell, yar gu jaar yoon. Su ma nee la du dégg, mooy lépp loo xamante ne mooy lu baax rekk lay dégg ci biir noppam, lépp looy lu bon du ko dégg. Su ma nee la du wax, mooy du làmmiñam bii du ci génne benn kàddu gu ñaaw goo xamante ne dinga ko dégg. Du gis tamit lépp loo xamante ne mooy lu bon, lu baax rekk lay jëf, lu baax rekk lay gis ci biir bëtam, te du dem foo xamante ne kenn sant ko ko. Ba ma ko jureeg léegi mësta def lu ma naqari, mësta wax lu ma naqari, mësta dem fu ma naqari. Lépp loo xamante ne rek suñu borom bëgg na ko, loolu rek lay def. Man mii daa dem ba yéem ma loolu, man dama naan sax kii mbaadu wàlliw, ndax ni mu mel daf ma yéem. Loolu taxoon nag ma xalaat ne kii duma ko may kenn ci dëkk bi ku dul ku ma wóolu, koo xamante ne jàpp naa ne am na diine gu mat sëkk, am na yërmande, te am na cër suñu borom. Te yow mii ndeem sa alal bariwut, ku la gis di la xeeb, ne xam naa ne yow nitu Yàlla nga, nit ku baax nga, nit koo xamante ne képp ku la tee tee gor. Loolu rek a tax ma fas yéene la may sama doom ji. Te yamuma ci lool, ndeem man mii mag laa, samay at bari na lool, jamono ji amatuma kàttan ngir mën a wéyal liggéey bi. Ba tax na yow mii di sama goro ak yow mii di sama doom, jël naa sama alal gi ma yor yépp may naa leen ko. Bis bu ngeen sëyee, lépp loo xamante ne rek yoroon naa ko ci ay alal, def naa ko seeni tur, ngeen wéyal liggéey bi, ngeen dund seen dund ni mu waree. Kii di Ismaïla, ndem moom mii daa bàyyee ko woon dëkk boppam ñëw ci dëkk bi ngir doon fi surga. Tey jii suñu borom yëkkati na ko ba képp koo gis di ko seen. Lu ko may li ni mel mooy doon ku dëggu, doon ku jub, doon ku wóor, nekk koo xamante ne lu mu metti metti day wax dëgg, du caaxaan.
Lépp loo xamante ni suñu borom digle na ko rek la daan def, loolu rek moo ko may li mu am tey jii. Nañuy gën a delluwaat suñu bopp suñu borom tey wax dëgg. Lu mu metti metti, fu ñu mënti nekk nañuy wax dëgg, nañuy yéenente lu baax, te suñuy jëf nañuy jëf te Yàlla rek tax. Loolu rek moo may kii di Ismaïla tey jii lii mu am ci dëkk bi. Noonu laata takk bi, ci noonu la Ismaïla àndee kii di Sarata ñëw rek ngir mën koo wan kii di yaayam, ngir mën koo gis. Naka la ko yaayam gis, am mbégte kontaante, mais ci biir xelam mi ngi naan: Ismaïla fan la war a mën a gisee ki ni mel? Ismaïla ay nelawam doyut, mu indi jigéen ji ni mel da koy takk, doon na lu ko bett loolu. Naka la Sarata génn, mu wéet ak doomam, xamal ko ne ko: Ismaïla, yow danga may nax wala looy def nii? Kii nga indi fii ne danga koy takk, moom fooy jëlee alal goo takkee kii? Ci noonu la ko Ismaïla xamale ne ko: Yaay, kii de góor gi baaba laaji doomam la, moom moo ma ko fas yéenee may te laajuma dara, te tamit jël na alalam gi mu yor yëpp may ma ko maag doomam rek. Yaay ji amati mbégte kontaante. Ci noonu bis jot, ñu fas yéenee may kii di Ismaïla Sarata ci dëkk bi. Dëkk bi yëpp génn fekk li ni mel, ndax Sarata mi ñëpp a ko naw, ñëpp a ko respecté, ndax ni mu baaxee, ni mu laabiree. Xoolul ne baayam daa am alal ci dëkk bi mu di ko doxee di ko waxee, deful li ni mel, mais daa wàcce boppam saa su ne di dimbali waa dëkk bi ci li mu am. Moo tax ñëpp ñëw fekke xewam gi, ñëpp am ci mbégte kontaante. Ismaïla tamit jamono ji kontaan na lool, yaayam gënati kontaan ci doomam li muy dund jamono ji. Kii di Sarata, depuis biñ ko mayee kii di Ismaïla, daa doon jigéen joo xamante ne saa su ne day xool nu muy fexe ba boroom këram bég ci moom. Lépp loo xamante ne bu ko defee kii di Ismaïla dina kontaan ci moom, mi ngi koy def. Ismaïla jamono ji boo ko gisee doone kii moo nekkoon ci tool bi di liggéey liggéey gu metti gi, ndax jabaram mi ngi koy toppatoo, def ci moom li war ngir rek mu mën a bég ci moom. Li mu doon liggéey ci tool bi, tey jii suñu borom mi ngi ko koy fay ba mu mat sëkk. Jigéen ju baax, oyof, wàcce boppam, ñëwul ci kër gi rek ne ko: Yow mii de sama surga baay nga, mais daa jël lépp sànni ko ci bunt ba, ñëw wàcce boppam, fas yéene sëy ngir mën fee jur ay njaboot gu barkeel. Yemul ci loolu, daa jël liggéeykat yi nekk ci tool gi saa su ne di leen defal lu baax. Moom mii di Sarata, lépp loo xamante ne bu ko defee liggéeykat yi dinañ nekk ci condition yu baax, bàyyi ko ginnaaw, da koy def, ndax borom këram fii la jaar ba yegsi fii. Moo tax da leen di xoolee borom këram, da leen di boole ci boppam, du leen beddi, di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom. Ñoom it ñu am mbégte kontaan ci kii di Sarata, ndax mënoon naa nekk patron yu xew jamono jii, ñu lay liggéeyloo mel ni sa yàlla gu ndaw, di la gëdd ko yuuxu, di la sant liggéey yoo xamante ne ñoom ñi xam nañ ne lii nit mënu koo def ci benn fan. Teg ci yemul ci lool, saa su ne day togg lekk gu bari lool ngir mën koo jox ñii di liggéeykat yi. Moom mi di Sarata saa su ne mi ngi def lu baax. Ismaïla jamono ji mi ngi sant Yàlla gu baax ci lii mu ko fayee. Mi ngi xalaat ne moom mi lan la liggéeyal suñu borom ba mun koo fay lii. Amul leneen lu mu def lu dul téye waajuram ngir fas yéene woon koo teral, sacrifier boppam ngir waajuram. Loolu rek moo tax suñu borom tey jii fayee na ko lii mu ko fayee ci dëkk bi. Sarata yamul ci loolu, saa su ne day xool gorom gi ndax bopp bi ràpp naam déet, mu teg ko di ko létt létt yu rafet loolu sax. Moom mi alal gi mu am ci dëkk bi wanewu ko fenn. Li baayam waxoon ci moom lépp dëgg la. Jigéen joo xamante ne la du dem fenn, du wax lu bon, du jëf lu bon, du xool lu bon, lu baax rekk lay jëf. Képp kuy góor ñaan nga Yàlla mu may la soxna suñu mel, jigéen joo xamante ne lépp loo ko wax looy def, lépp loo ko tere doo ko ci fekk. Noonu la Sarata mel. Kii di Ismaïla mi ngi toog ak Sarata ngir rek am ci moom mbégte kontaante. Mi ngi koy sant bu baax, di gërëm, di ko xamal ne ko mënoon ngaa def nu jigéen ñi tey di def, mais defoo li ni mel. Sa baay am na alal gu bari lool, mais yow xooloo loolu, dangaa ñëw wàcc sa bopp, jël ma def ma kilifa. Saa su ne yaa ngi xool noo may bégalee, lépp lu ma la sant danga koy def nii ma ko bëggee. Am naa mbégte kontaante ci yow te waat naa ko ci li gën a kawe. Say njaboot nañ leen dégg fu kawe ci àdduna, ndax jëf nga ko fi, liggéey nga ko fi. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nit ki lu mu metti metti del wax dëgg. Bul mës a jël alal goo xamante ne lewu la nga di ko dugal sa biir bi mbaa nga di ko jox say wéyjur ñu di ko dundee. Nit ku nekk dafa war a jomb ci lu bari. Lépp loo xamante ne sa doole mën na la ko may, bul mës a toog di xaar ñu di la ko may. Kii di Ibrahima, jàmbaarte gi mu yor, dëggu gi mu nekkee, caaxaan gi mu nekkul moo ko may tey jii lii mu nekk. Ndax bu ñëwoon ci toolu góor gi di fa wane ñàkk jom, di fa wane yaafuus, di fa wane koo xamante ne du wax dëgg, tey jii lii mu am ci dëkk bi du ko am. Kii di Sarata, ay nit yu bari bëggoon nañ ko, ay kilifa yu am alal, mais kii di góor gi daa bañ ba tëdd ca naaj ba, fas yéene koo may koo xamante ne dina am diine ak lislaam, koo xamante ne Yàlla rek lay ragal. Loolu rek moo tax kii di Ismaïla am li mu am tey jii. Nañu delluwaat suñu bopp ci suñu boroom. Jaam bi lépp lu ko suñu boroom di may na ciy jël loo xamante ne dina ko jox ay waajuram.
Ndax loolu bokk na ci say gàllaaj, loolu bokk na ci lay jëmale kanam. Ibrahima, yaayam ji nga xamante ne moom rek la bëggoon suturaal, moom la bëggoon génne ci situation yi muy dund, tey jii am na lu gën a kawe. Yow mi nga xamante ne dem nga sax ba gisatoo say wayjur ci kaw suuf, saa su ne boo fayee ko weer bi dee, jëlal lenn ci sa xaalis yi nga xamante ne gañe nga ko, nga am mag boo ko jox ngir rek mu jël ko jëfandikoo ko, nga def ko ngir sa barke wayjur, mu koy fekk fa mu nekk, nga jëf ko yéene ko ci say wayjur ngir mu fekk leen fa ñu nekk. Suñu boroom dina la fay te ñoom dinañ ko yëg. Maa ngi lay ñaan ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi te bu leen fàtte abonné ci seen bi. Jërë ngeen jëf.